Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi saaxoo di seetaan Infos Rewmi. Tey nag seen xarit dafa ñëwaat àndandoog yéen seeti benn ndaanaan bu mag. Kooku nag ñëpp xam ko ci muy Tafa Sarr. Suñu nee dikkoon xam kan mooy Tafa Sarr, suñu nee milieu théâtre xam aussi kan mooy Tafa Sarr, parce que yàgg na ci milieu bi, yàggu fi, mais fexe na ba marqué fi li nga xamante ne ni mooy empreinte am. Ginnaaw bi ñu ko nuyoo, balaa ñuy tàmbali waxtaan bi, dañ koy wax mu nuyoo mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, waa Infos Rewmi, internet yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal. Man la Tafa Sarr, maa ngi tudd nag Mouhamadou Bamba Camara, ñu gën maa xam ci Tafa Sarr.
Tafa Sarr, bu ñuy tàmbalee waxtaan bi du lenn lu dul à chaque fois dañuy gis Tafa Sarr ci théâtre yi dafay ñàngal, en dehors théâtre yi dafay ñàngal. Je ne sais pas, xaw ma ndax caractère la wala yar la wala ñu bëggoon nga leeral internet yi lan moo waral loolu.
Non, en fait man du ma ñàngal. Man soo ma gisee rek samay bëñ ngay njëkk gis, ndax boo ma gis damay retaan. Mais film bi des fois mooy laaj, personnage bi mooy laaj, xam nga, nga am benn caractère bi nii, xam nga, rôle booy interpréter rek la. Après su jeexee nga nekkaat ci sa bopp quoi.
Ah, kon mën nañ ne ci théâtre bi dong la Tafa Sarr di ñàngal quoi.
Waaw, bu fekkee ñàngal laaj na ko ci biir théâtre bi mu def ko, bu ko ñàngal laajul, bu dee bu leneen, bu ko leneen laajee aussi leneen, loolu lay def quoi. Mais soo yoo gisee mu ñàngal ci biir film bi, xam nga ni personnage bi la, rôle bi la, li muy interpréter la, scène bi muy tourner moo laaj loolu, moo tax muy def loolu moom.
Ok, dañu gëj a gis Tafa Sarr ci chaîne théâtrale yi, ñu bëggoon xam lan moo waral loolu.
Bon, man nag xam nga wax naa ko sax ci ITV yu bëri, mooy bi may tourner Dikkoon, acteur principal la. Acteur principal bokkul secondaire, bokkul figurant, bokkut ak figurant, bokkut ak nga jaar rek génnaat ci film bi quoi. Dañuy jël sa temps te acteur principal dafa métti, mooy tout le temps yaa ngi ci biir film bi, chaque jour dañ lay au tournage, nga dem di tourner, di tourner. Kon donc boo demee ba génnaat ci acteur principal bi, yoon la pour man ci sama philosophie mooy ma def benn recul, toog xaaraat. Ci biir recul boobu ma def, waa Idole ñoo ma fi oo, ma dem tourner ci saison 6. Ci biir recul boobu noonu, Secret de famille woo nañ ma fi, ma dem tourner Secret de famille, tourner ci ay épisode ak nu mu tudd, Appartement 2 bi nga xamante ne waa Thiès ñoom ñoo koy tourner, Thiès Prestige ñoom ñoo koy tourner. Tourner naa fa, man ak Laye Sow ñoo fa nekk ay copains, ñu tourner naa fa lu bari. Ak bépp produit boo xamante ni Pikini Production mu ngi koy produit, maa ngi ci biir. Sama Wujju Tubaab la, tourner naa ci benn épisode. Mooy du ma taxaw ci biir rôle bi quoi, damay dugg rek après génnaat, damay dugg rek après génnaat quoi. Mais après sa liggéey moo la ko dul may pour ngay dem tout le temps tournage, xam nga, moo tax ba léeg-léeg rare bi tamit benn instant da siy baax aussi quoi.
Kon mën nañ ne à part théâtre bi kii Tafa am na leneen loo xam ne
Maa ngi Pikini Production en tant que directeur artistique, fa laa nekk. À part théâtre bi, ñun li lañ doon def, informaticien lañ. Te dañ doon liggéey ci forage hydraulique, di liggéey forage ak ay naar syrien lañ doon liggéeyal. Après bi ñu waree dem Cameroun ak naar yi, parce que man maa yore woon seen administration, léegi naar yi dañ ne carrément dañuy dem Cameroun. Man leen man du ma dem Cameroun parce que man bëgguma dem ci dëkk yooyu noonu. Bon, ñu ne dañuy annuler contrat bi, man leen ñun dañuy arrêté contrat bi, man leen arrêté leen ko. Bi ñu ko arrêté si jour bi noonu, si la ma waa Pikini Production o ñu ne dañoo sentir benn rôle pour ma defal leen ko comme rôle médecin. Ñu ne man damaa niroog médecin, ma ne leen acca na ci dal. Jour boobu nag laa dem commencé tourner ak ñoom ci biir nag. Avant loolu, parce que yàggoon naa ci ay Azula Bo, maa doon bind seen film. Avant d'être acteur, scénariste laa njëkk doon quoi. Dama doon bind ay film, xam nga, yu bari. Daan naa ànd ak ay Pa El Hadj Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Dama naan ànd ak moom ci yenn dëkk yi, di dama naan ànd ak sama maam Baye Pël, sama maam la. Daan naa dem, daan naa leen côtoyer. Waa Daaray Kocc, film bi ñu njëkk a def, ñoom ñoo ko kii. Commencé wu ñu tey quoi, ñun démb lañ commencé en 97, 98. Boobu maa ngi def, je pense, troisième secondaire.
Mais yow yàgg nga def théâtre, mais biñ la ràññee ci théâtre bi yàggul.
Waaw.
Lan moo waral loolu?
Parce que neewuloon sama option quoi, nekk acteur di jouer neewuloon sama kii quoi. Pikini après bi ma ko doon def, dama doon def ay, dama doon dugg rek génnaat quoi. Mais Pikini Production ñoo ma jël def ma comme acteur principal. Ci biir acteur principal boobu nag ci laa ràññeeku, ci la ma nit ñi xam. En 2015 lañ tourné, mu commencé daw à la Sen TV 2016 ba 2000, ba en début 2018, 19 bi muy doog a arrêté. Kon dañoo tourné presque 3 ans. Kon donc pour ñu xam la day yomb. 3 ans nga koy feeñ ci télé yi, Chaque semaine nga feeñ ñaari yoon. Kon pour ñu xàmmee la, pour ñu ràññee la, day yomb.
Ok, léegi ñu ngi gis ci Dikon que ni médecin nga si nekk. Dañ bëggoon xam ba loolu, ba xam loolu par casting nga ko nekkee wala ñoom ñoo ñëw rek jox la rôle boobu.
Waaw, ñoom ñoo ma choisir pour ma ñëw. Ñoom ñoo ma oo téléphone pour ma ñëw def casting. Bi ma ñëwee aussi, def naa casting. Damaa ñëw, ñu boole ma ak ay artistes, ma def casting bi ak ñoom, xam nga, parce que ñoom ñoo ma oo. Man xawma woon sax à Pikine Production, mais ñoom ñoo ma oo téléphone, ma ñëw. Bi ma ñëwee, ñu oo ma ci casting bi, ma ñëw def casting bi. Ma defee casting, après bi ma génnee, ñu tànn ma comme médecin, ma ñëw def rôle bi.
Ok, yow nga ne Pikine Production nga nekk. Léegi kon si Dikon bi, ci Dikon bi nga fa commencé nekk.
Ba tey.
Suñu dégg la déglu si wa ay wax.
Waaw, ba tey nii.
Léegi ñoom ci lañ la wóoloo ba fan la li nga xamante ne nii moom nga nekk nii. Macha Allah. Aussi ñoo ngi dégg sànq ngay waxtaan ba dugg ci Idole. Ñu gis ni yàggul dara que ni ki nga xamante ne mooy Dikon nekkoon na di critiquer waa Idole ba mu am ay quelques problèmes. Ñu bëggoon xam loolu.
Ah, moi je pense que Dikon critiqué wul waa Idole. Dikon dafa wax en général quoi, dafa wax artistes yi yëpp la wax quoi. Mais moom, ah, man moom loolu moom la engagé quoi. Peut-être mun na waxee xalaatam. Peut-être li mu waxee sax, je me dis que ni bëggul woon waxee noonu xëy na. Xam nga caméra yi nii ak micro yi, bu ñu la ko taal ak journaliste yi di la cuq di la cuq, mun nga wax ba wax loo warut a wax. Waaw, peut-être xalaatu man personnellement xalaatu mu ni seen noonu la bëggoon waxee quoi. Waaw, ba tax na bon, wax na ko et puis jàll na, bon, je pense quoi.
Waaw. Léegi en tant que artiste comédien, fan yi ñu ngi gis ni kii bi meilleur théâtre bi mu ngi am ay clash yu baree baree bari. Benn yàggul dara, récemment ñu ngi gis Serigne Ngagne ak Pathé Sène, d'ailleurs juboo nañ sax. Ñu gis ni ñoom ñaar ñu ngi doon am problème. Est-ce que xalaat nga ni loolu noonu normal na? Est-ce que comme ça bu ñu amoon benn problème, est-ce que waruñu ko woon a lijjantee neneen ba mu des ay nekk ci fi nga xamante ne nii mooy rajo yeeg télé yi, ku nekk di yàq sa borom musiba?
Waaw, peut-être mën na nekk, mais je pense que ni malentendu rek la quoi. Parce que pour man, ñun artistes yi suñu biir du ñu réeroo quoi. Pour man malentendu la. Pathé Sène émission lay def. Émission bi muy def dafa laaj critique, muy wax lii baax na wala lii baaxul wala lii gis na ci ay erreur. Man sama xelu bopp, jàppee pour man defe ko négativement quoi. Pour man da koy def positivement quoi. Da koy def pour nit ñi di gën a góorgóorlu ci seeni film pour mu gën a avancer quoi. Serigne Ngagne aussi dafa yàgg ci théâtre, dafa yàgg ci téléfilm, dafa yàgg ci milieu bi, di ci xeex, di ci bay waaram. Depuis bi ñu nekkee gën a nekk booy, dañ doon seetaan ay seen ay théâtre am RTS. Dañ ko doon seetaan fu ne. Kon donc moom su jugee tontu noonu, moom tamit dafa tontu pour xam ni carrément peut-être situation mun na leen dab, ñu def qualité bu xaw a kii quoi. Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp amuñu problème, vu que ni gis nga ñoom ñaar jiboo nañ, ñu ngi kaf di ree. Bon, je pense que amul problème quoi.
Aussi ñuy gis ni Tafa, à chaque fois moom théâtre yi mu doon def yëpp, yu si bëree bëri da ngay gis ni moom daf doon joxe comme ça, da nga ci jël ay exemple quoi.
Waaw.
Léegi nag fi mu toll nii ñoo ngi gis ni série yi moom demee na noo xamante ne ba ngay gis ay Jamra ku nekk di si wax. Den ci Infidèle, ñu bëggoon xam loolu lan moo si say kàddu.
Infidèle, ah, man moom samay kàddu xam naa du ci bari, ndax Infidèle film bu nice la, nit ñi ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy seetaan. Man li may wax mooy lépp looy gis ci mbedd mi, yow boo génnee seen buntu kër, lépp lu ngay gis ci mbedd mi, man pour man suñ ko defee ci télé garaawul, parce que am na ci mbedd mi. Lépp looy dem ci ay milieu di ko fa fekk nit ñi di ko def, pour man soo ko defee ci télé garaawul. Loo xamante ni mënoo koo def ci mbedd, pour man loolu la ñu war a wane ci télé bi. Loo xamante ni mënoo koo gis ci mbedd, xam nga mënoo dox ci mbedd bi gis nit ñi di fonante, doo ko gis. Bi nga jógee fi nga jógee ba ñëw fii nii, dajewoo kenn ci mbedd bi muy fonante. Kon donc du luy du yoon ñu koy wane kon suñu télé yi, parce que ñun suñu famille yëpp ay toogandoo di seetaandoo film yi. Rafetul quoi. Ak yu baree baree bare loo xamante ne doo ko gis ci mbedd mi. Kon donc loo dul gis nii flagrant ci say bët mu leer, kon waruñu koo leeral nañ ñi ci télé bi.
Mais nañ dañu gis ne bu njëkk théâtre, comme ni nga ko waxee sànq, Daaray Kocc. Ñu bëri da nga ci doon jël ay jàngat daal, dala daan jàngal àdduna. Mais léegi boo seetloo.
Léegi day jàngale. Infidèle mu ngi jàngale.
Si, mais boo seetloo li ngay gis ci théâtre yi, daawoo ko gis bu njëkk. Dama ma bëggoon xam est-ce que du ñun film yi la ñuy topp léegi que suñu culture, xaw ma daal.
Non, mais àdduna moo toll noonu. Xam nga jamonoy 97 ak 2007 du benn. 2007 ak 2019 am na yoo xamante day avancé, avancement day am, évolution day am, nit ñi dañuy màgg, dañuy màgg ci xel, dañuy màgg ci xam-xam, dañuy gën a xarañ. Xam nga film tubaab yi dañuy def ay nit ñuy naaw, nit buy naaw amul. Yaa ngi dégg, Waa film tubaab yi dañuy def film boo xamante ni l'an 32 000 la war a am. Di ñaan jamono jii nii l'an 32 000, li xew l'an 32 000 moom lañ imaginer ñu teg ko, loolu amul. Ay oto yuy naaw amul. Mais ñu ngi koy loolu création la et puis évolution la, xam-xam la, yokkute la. Ñun mosuñu woon xam ni mun ngaa toog fii di gis ku nekk Europe. Te da ngay toog fii di gis ki nekk Europe, ki nekk Europe di la gis, ngeen di waxtaan. Xam nga, muy def ay fayam, ngay def say fayam. Mosuñu woon xalaat ni da ngay oo téléphone nit, waxtaan ak moom, mu waxtaan ak yow te mu nekk ailleurs. Léegi loolu lépp dem na ba am évolution day am.
Mais xam nga tubaab Mais xam nga tubaab yi nga wax.
Théâtre démb. Non, loolu du tubaab, loolu xam-xam la.
nous sommes au Sénégal.
Non, loolu du tubaab, loolu xam-xam
Te Sénégal ku ko xam-xam ne pays kii la, islamique la. Kon Pour man, voilà.
Non, pays laïque la. Xam nga ñun bu doon.
Mais pays laïque la, mais maanaam wàllum kii musulman yi moo fi gën a kii. Am na yenn yoo xamante ne pour man rafetul.
Waaw, musulman Rafetul, d'accord, rafetul. Gis nga fii dëkk bi lu rafetul bari na. Mais soo bëggee wax li rafet, il faut nga wane lu ñaaw pour ñu xam lu ñaaw lii mooy définir, mooy contredire li rafet. Yaa comprendre? Soo bëggee wane lu rafet, il faut que nit xam ne lu ñaaw am na pour lu rafet di am sens. Lu rafet mënut a am sens tant que gisoo lu ñaaw. Bu fekkoon kenn ñëpp rafet, kon kenn du xam, kenn du am sens quoi. Bu fekkoon ñëpp a ñaaw, du am sens. Il faut mu am ñu rafet, am ñu ñaaw. Il faut mu am tamit lu baax, am lu bon. Pour wane lu baax li, il faut que nga xam ne lu bon li moo am, moo tax lu baax li day am sens. Pour nga wane ni caga baaxul, ah, dañuy pour nit ku yiw moo baax, il faut nga wan leen caga nu muy mel ak caga nan lay def. Ñu ne caga ni lay def, fii lay mujjee. Kon lii baaxul, kon waruma koo def. Nit ku yiw nii la mel, nii la baaxee, kon fii lay mujjee, lii mooy nit ku yiw, war naa ko def. Yaa ngi dégg? Kon donc lu baax dafa am, lu bon dafa am. Léegi nag gis nga xale su nekkee xale, avant muy am 7 ans, 7 ans, dañ ko war a yar, dañ ko war a kii neexal, di ko toppatoo de dab bànneexam. Bu demee ba am 7 at, waratuñu ko neexal, dañ ko war a yar. Léegi nag loolu noonu base bi day nekk ci parents yi. Am na ñoo xam ñoo yarul seen doom ba seen doom màggaalee noonu, xëy nekk ci benn film bu ñëw, ñu jàpp ko, copier coller, après def na ko su dul noonu. Je comprendre? Kon donc man je me dis que ni àdduna moo avancé, yenn mbir yi avancé, technologie avancé, xam nga, xam-xam yi màcc, ñuy liggéey def loo xamante ni, parce que tamit Infidèle li mu wane nii yëpp si film yi, li mu wane nii, loolu moo am si société bi. Yaa ngi dégg? Gis nañ fi ay jigéen yu ba pare am jëkkër, gis nañ fi ñoo xamante ni mbaraan rek la ñuy def, gis nañ fi ñoo xamante ni teg dil la ñuy def. Infidèle nekkul lépp négatif, am na loo xam dafa positif. Kon donc da ngay jël li nga xamante ni moo positif nga jëriñoo ko, li nga xamante ni moo négatif nga ne lii lu négatif la, du ma ko def.
Mais est-ce que am na ñu am xel boobu, xelu li positif ñu jariñoo ko, li négatif? Parce que comme ni ñu ko waxee léegi, dañuy toll jamono boo xam ne xale yi dañuy copier.
Waaw.
Ñoom ci film yi ak ci théâtre yi, ñoom ci loolu la ñuy xool ba mën a def li nga xamante ne moom la ñuy def. Est-ce que tamit rafetul woon, gënul woon ñu kiyee ko neneen daal, ba nga xam ne xale yi nga xamante ne dañ koy seetaan ñu.
Waa léegi Infidèle rek amu fi, Karma am na fi, Madior ak Dior am na fi, am nga VIP sañse am na fi, bu la neex nga dem seetaan di xàkkataay di ree def lu la neex, am nga leneen ak leneen ak leneen am na fi.
Yow tey di nga bàyyi sa doom muy seetaan Infidèle?
Sama doom, man yar bi may def ci moom, su ma ko bàyyi mu seetaan Infidèle, du ko Infidèle du ko.
Mais xale yi ñoom, boo nekkee ak ñoom, liñ lay wan ak bu ñu génnee liñ lay wan doonu benn de. Li ñuy def.
Ñun moom fi ñu nekk la ñu xam, xamuñu fi feneen.
Waaw, mu ngi noonu.
Yaa ngi comprendre? Mais loolu xam mënoo ko juger. Yow li nga mën a juger en général la nga mën a waxee quoi. Mënoo juger keneen su génnee dugg ci rukom. Tey nit ki nee na la ibaadu la, ah, nekk ak yow nga gëm ko. Mu dem seeti ci faram, dindi ibaadoom, def lu muy def ci biir néeg, après génn solaat ibaadoom dem yoonam.
Mais loolu souvent da ngay gis ci série yi lañ koy gisee.
Non, en réalité dëggantaan.
Waaw, moo tax.
Dëggantaan, même avant série da nga koy gis. Pour lan nga def nga joué ko? Parce que da nga koy gis, moo tax nga joué ko fi, nga bind ko film. Loo gisul, loo xam.
Kon yéen maanaam kon da nga bëgg wax ne li ngeen di joué yëpp da ngeen koy gis ba pare ngeen door ko joué.
Yu si bari nit ñi dañ koy gis doo ko joué, parce que loo gisul, nan nga koy bindee? Loo gisul wala loo xamul wala lu ñu la nettaliwul, loo siy bind, noo siy bindee? Yaa ngi dégg? Mën nga inventé nag histoire, inventé benn histoire, bind ko, xam nga histoire bi ni lay déroulé, mais toujours dina am jàngale. Nit ñi xam lan la ñuy fàtte, ah, lan mooy jàngale bi, leçon bi ñu ci war a tirer. Ñoom duñ jéem a comprendre lii leçon la, xaaral ma tirer ko. Bien vrai que da nga siy gis lu bon, mais leçon la. Mais ñun ñu ngi seetaan ay film tubaab, ñun suñu leen teree sax suñu film yi bu ñu ko arrêté woon, ñu ngi seetaan novelas. Novelas dañuy fóonante, novelas dañuy am ko am jëkkër am maîtresse, ñu def lu leen neex. Novelas xale yëpp a koy seetaan, mag yëpp a koy seetaan. Tey xale bi ngay tee interdit mu seetaan Infidèle, tey bu demee ci rukkam, bu demee seen école jàng ji, bu nee téléphone am, yow tere woo ko mu am portable, tere woo ko mu ut connexion, nga koy tere mu seetaan Infidèle, mais c'est faux. Bu demee tey seen école day seetaan Infidèle moom ak copine bi.
Gis nga diw nii lay def, gis nga diw nii lay def. Am na nag yenn actes yoo xamante ne mun nañ ko ñaawal quoi.
Foofu laay waxee quoi, loolu moo tax ma wax loolu. Ma ne parce que sa doom boo ko dem, xam nga xale yi mën nañ leen tere si biir kër gi bu ñu seetaan Infidèle. Comme ni nga ko waxee, bu ñu demee seen école mën nañ ko seetaan ak seen copines yi, comme mën nañ ko seetaan ak seen ay copains. Loolu moo tax ma ne est-ce que tamit xalaatoo ni yéen seen théâtre bi am na neneen nu ngeen ko war a mën a Voilà, ngeen delluwaat ginnaaw quoi ci maam yi.
delluwaat ginnaaw. Mais ñu ñuy ñaan avancé di delluwaat ginnaaw.
Non, pas dellu gannaaw, mais conseil yi nga xamante ne nii waa Daaray Kocc ñoo ngi ñu ko doon jox.
Non, mais xoolal tey
Est-ce que tamit jotul tamit si comme si seen théâtre yi tamit?
Conseil yi Léegi la gën a dëgër. Conseil yi léegi la gën a jamono ji waa Daara Kocc doon joué, ñoom seen jamono jooju lañ tollool. Jamono boobu lu xewoon loolu la ñuy def. Jamono boobu nag wees na. Àdduna day dox, àdduna taxawul benn place.
Kon moo tax yéen ngeen bàyyi théâtre bi, ngeen di def léegi ay série.
Non, Non, xam nga jëm boobu sax ay théâtre kii moo am. Xam nga théâtre suñ ko waxee.
Ay dramatique.
Voilà, xam nga théâtre suñ ko waxee, ñu bëri sax dañuy wax suñu film yi la ñu jàppee théâtre, te li ay téléfilm la. Théâtre mooy sur scène, mooy maa ngi taxaw ci kaw scène bi, public bi ñu ngi may seetaan, maa ngi def ay affaire, maa ngi joué, ñoom ñu may seetaan. Diggante boobu mooy théâtre, yaa ngi. Mais li ñuy def ni ay téléfilm la. Waaw, lii ci domaine cinéma sax lay gën a kii, yaa ngi comprendre. Kon loolu duñ koy comprendre. Ñu koy dañuy lu ñuy ñaan mu jubbanti nit ñi, mais ñaanuñu mu dëngal nit ñi.
Mais tamit pour mu jubbanti nit ñi, loolu yéen a ko war a def.
Moo tax ñu ngi siy bay suñu war, ñu ngi wane lu bon di wane lu baax pour yow mi am xel nga def lu baax.
Kon waa Pikini Production mën nañ ne ñoom xalaat nañ ne jouer comme ay Infidèle ak yooyu noonu.
Pikini Production maison de production la boo xamante ni taxawul benn place, ci lépp lay def. Mais directeur bi ci boppam di Alioune Ndiaye, moom mooy bind léeg-léeg film yi si yu bari, moom moo koy bind. Mais souvent lu muy wax, rus naa bind dara sama doom, man ak sama doom ñu toog di ko seetaan may rus. Rus naa bind dara.
Kon léegi yow ma tontuwaat nga.
Non, moom xam nga loolu xalaatu boppam la. Mu ne rus naa bind dara, man ak sama doom ñu toog ci même salle di ko seetaan may rus. Lépp lu muy bind rek da ciy sóoraale njabootam, da ciy sóoraale askanu Sénégal, da ciy sóoraale lu bëree bëri bëri bëri. Tamit ñu bëri man nam comprendre naa leen quoi, ndax léeg-léeg business lañ koy def quoi. Yow internet bi soo gisee tey benn imam buy wax, doo ko cliquer, muy wax Yàlla nee na yonent, doo ko cliquer, muy waar naan lii lu baax la, doo ko cliquer. Mais soo gisee benn photo ñu def ci benn string benn nii, nit ñu bari bokk dañ koy cliquer pour xoolal la. Dañuy gis lu baax, ñu ne li baax na ba pare quoi. Li moo bon, xaaral ma xool lu bon li lan la. Nit moo mel noonu, nit dafa bëgg di xool lu mu xamul, wala dafa bëgg xool ay loo xamante ni xam ñun Yàlla daf ñoom dafa mooñaale doomu aadama ay sentiment, ay yëg-yëg, potentialité yëg-yëg yi nekk ci yow. Ah, soo gisee loo xamante ne war na ko mën a yëngal, automatiquement da nga koy bës. Léegi nag internet bi léegi jaay boobu moo fi xew, business la quoi. Nit ñi dañu naan ah, lii su ma ko defee nii, wala su ma ci waxee lii, su ma waxee sexe wala deret, lu deret bu tuur wala sexe, nit ñi dañ koy cliquer, xaaral ma misé wu ci loolu. Léegi business la nekk quoi. Business boobu noonu di la may xaalis, ngay liggéey di ci mën a fay sa maison de production, ñi lay liggéey nga leen di mën a fay, di mën a def li ngay def. Est-ce que comprendre? Léegi nag loolu nag mooy waral léeg-léeg gars yi def loolu quoi. Mais loolu bu jarul ñu leen di blâmer quoi. Pour man système la, business la, ñoom ñu ngi koy def, ñu ngi siy tedd, bon, ñoom ñoo xam quoi.
Waaw, léegi kon yéen instant bi yan projet ngeen am fi mu toll nii?
Pikini Production instant bi mu ngi tourné Madior ak Dior, ñu ngi tourné VIP Sañse. Grand Amour série la boo xamante ni Sen TV moo koy dawal. Suñu produit yu yëpp presque Sen TV moo koy dawal. Grand Amour série la boo xamante ni épisode bu ne histoire boppam la. Histoire bi su jeexee dañuy bind beneen histoire d'amour. Grand Amour lépp ay histoire d'amour la. Histoire d'amour mooy dañuy tourné bii jeex na, histoire bi jeex na, ñu xoolaat beneen histoire d'amour, ñu tourné waat ko ak yeneen i artistes ak yeneen i acteurs ñooy ñëw interpréter rôle yooyu noonu, tourné ko mu jàll. Ci projet yooyu lañ nekk. Te Madior ak Dior bu jeexee aussi am na beneen film boo xam ne bind nañ ko, pare na, dinañ ko entamé def ko mu génn incha Allah.
Léegi yow yan conseil ngay jox jeune kii, jeune artiste?
Jeune artistes yi, conseil bi ma leen di jox mooy bu leen dara fëkk quoi. Mooy bu la buzz sonal, bu la àdduna jay, bu la dara fëkk, melal ni nga meloon, parce que yaa ngi démb ak barki démb ak kenn xamula woon, ngay dox di dox ba nit ñi xam la, foo romb ñu nuyu la wala ñuy photo ak yow. Yàlla moo tuddoon loolu ci yow, Yàlla moo tuddoon ni nit ñi dinañ la xam, di nga am benn statut bi. Yàlla tudd na ko ci yow ala kulli haal, donc day am. Mais bul ci fuuy, bul ci naagu, bul ci mel ne. Mais dafa mel ni nag tendance buzz dafa xew. Nit ñi dañuy def lu ne pour am buzz, pour nit ñi gis la, pour nit ñi ràññee la, pour nit ñi xam la. Mais je me dis que amul sens quoi.
Benn côté bi rek mooy mën na laa dimbali ci yenn soo bëggee lijjanti dara mu gaaw, parce que nit ñi xam nañ la. Waaw, loolu mooy kii bi quoi. Mais amul njariñ quoi. Wala ngay def buzz ci lu am sens. Léegi da ngay gis na ñu naan ku dof dof lu la nit ñi di gën a la nit ñi gën a bëgg. Da ngay dof dof lu def yëfu con wala def yëfu ba tax na Sénégal ñëpp léegi buzz la ñuy wër. Je me dis que bon, amul sens quoi, amul njariñ quoi, amul mucc quoi. Lu nit di war a sàkku di ko def mooy lu koy jariñ, lu koy jëmale kanam, loo xamante ni ëllëg suba ak gannaaw suba, bu ñu demee ba mu am njaboot, am jabar, am ay doom, ëllëg dina toogaat télé bi wala doom bi dinañ dugg ci internet bi, dinañ xoolaat li seen baay doon def wala li seen yaay doon def. Loolu il faut que ñu koy sóoraale quoi.
Waaw, yaa ko wax. Xool li seen, voilà.
Waaw,
yow, parce que lu xas ba dugg ci internet bi, dugg na ci internet bi. Loolu moo tax ma wax la li ma lay wax sànq.
Waaw.
Voilà.
Ma yow da nga maa laaj instant bi artiste bi personnellement lan nga koy conseillé. Ma ne ko nay xool li muy def, nay sóoraale quoi, xam ni suba am na, gannaaw suba am na. Yaa ngi dégg? Te loolu say waajur wala say doom ëllëg dinañ ko seetaan, dinañ xam ni yow lii nga doon def démb ak barki démb. Bu fekkee am nga explication yi te am nga famille bu la comprendre, loolu mën na bañ a garaaw quoi. Mais bu fekkee day retourner ci sa famille wala day retourner ci say doom wala nag di leen sonal ëllëg, war nga ko seetaan balaa ngay def loo mënti def.
Ok, léegi ñu ngi lay remercier kon.
Waaw.
Di la jaajëfal ci nangul bi ñu nangul ñu ñëw seet si la. Waxtaan bi neexoon na trop. Ñu wax la léegi nga tàggatoo ak waa Sénégal.
Waaw, maa ngi remercier ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax jërëjëfati Serigne Saliou, di wax jërëjëfati Serigne Béthio, di ñaanal soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi lool te gën a wër. Màggal gii ñu jëm mu am ci ay ndami ndami ndam, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ok, chers internautes, j'espère que liñ leen indiloon neex na leen. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci yeneen interview.